Dérange ndax dañoo baax.
Waxal ko.
Te moom macha Allah da cay bokk, mais comme ñun tamit il faut que ñuy des fois
Waxal.
Waaw.
def suñu liggéey. Moom communication moo ko rey ci Eumeu Sène.
Nu mu ko
Non, il a très mal communiqué.
Da ko doon sarax.
Non, mais affaire dafa jeex.
ay ko da ko jox cër.
Parce que
Waaw, parce que boobu ñu ngi naan Franc ni mu waxee baaxul.
Non, maanaam moom.
C'est vrai ah.
Moom ni Franc communiqué la waroon génn dal ci kaw Franc, dal ci kaw Eumeu Sène, foofu la làmb ji tolloon. Parce que Eumeu Sène genre mbër la moo nga xam ne day xolam day jug. Il faut nga tuxu ko.
Di siisu.
Day siisu. Franc, il a réussi cette communication. Mais Alioune Seye dafa ñëw andi communication grand frère, may ma chance, kërëb kërëb. Serigne Ndiaye aussi jaar foofu. Xam nga ñu rey seen communication ba mu dee.
C'est vrai.
Te loolu en général actuellement nii làmb soxlaatul genre, te loolu man sax mun naa leen ko wax ñoom. Làmb il faut nga am cible.
Kii laa bëgg.
Non, ñoom amuñu cible.
Du ma tudd parce que dañ naan.
Non, dañu war a tudd.
Waaw.
Bi Boy Niang sa xëtalee Balla Gaye nu mu demee, Ama Baldé ak Modou Lo.
Ah.
Il faut que nga am cible nga ne man ayca.
Pape Diop am na ko, allo.
Lamine, ziar naa la.
Ndiaye Global Business.
Naka journée bi?
Way sant bu baax, maa ngi ci jàmm. Naka journée? Alhamdulilah.
Dama newoon ci yoon sax, dañ ma woo wax ma ne ma gars yi dañuy wax ba ne Fallou Ndiaye moo bëggoon combat Diop 2 Talfa.
Li ko gars yi wax amul de.
Non.
Waaw, non, dañ ne rek wax nañ ci loolu ne Fallou Ndiaye lañ épargné, ne moom lañ ci doon wax ne moo ko bëggoon.
Fallou Ndiaye woote na Woote na ba ni loolu nga wax.
Wax démb rek.
Fallou Ndiaye woote na démb ba ni taxaw.
Setal na ko démb.
Voilà.
Waaw, non, man woote wu ma sax démb, buur géwal mu ma woo téléphone.
Ok.
Combat Talfa ñaa bu ndaw, dañ ne yow yaa yàq seen combat. Man yaakaar naa dama def sama déclaration ne tëggatuma làmb. Sénégal gi yëpp dégg ko. Su ma waree tëggaat làmb, damay toogaat ci télé bi ne damay tëggaat. Te jàpp naa ne képp ku xam Fallou Ndiaye xam nga ko ci li mu bëgg, kenn du ko xañ wala kenn du ko tee wax. Jàpp naa ne combat ñaa bu ndaw Talfa biñ koy wax après avant màggal la woon. Bañ gaamu ba màggali ba ñëw. Promoteur bi ko bëggoon, li ko war su ko defoon, jàpp naa ne coow du ci am. Dèjà. Xaaye naa ñaari mbër, man Fallou bala maa defar affiche damaa jox mbër avance ba pare dèjà. Man noonu lay doxee. Li tax ma ne promoteur bi ko bëggoon nag, promoteur bi ko bëggoon, ñoom seen cas ñoo ne Fallou Ndiaye moo yàq seen combat. Wax ko ay nit, ay nit woo ma, lu mat 10 personnes woo nañ ma ci lu mel noonu.
Ah, mais Ndiaye, est-ce que ñoom est-ce que doo bàyyi bañ def déclaration nga dégg rek? Mais ay nit tamit parfois nit ñi dañuy yàq rek, Fallou Ndiaye.
Ñi ma woo man ay kilifa lañ, ay responsable lañ, te duñ fen. Te dama ciy dégg Fallou Ndiaye, ma gis démb ay site internet yu def ay miniature def ci photo Fallou Ndiaye, te loo xam ne Fallou Ndiaye waxul deful. Mais site yi ku ci ne woo naa la. Nee na li nga def sama image bi nga ci dugal, da nga koy dindi. Soit après maa yow ñu géré ko. Ndax dañoo nekk ci réew boo xam ne réewu yoon la, ku ne am nga sax ba say droit ak li la war. Kuy tëgg sa làmb nga tëgg sa làmb. Ku mën a tëgg joxe avance joxe, ku mënul nga baax noppal sa bopp. Mais jaruñuy si sumi toog ci télé yi di jooy aka di ratata di wax yoo xam ne dara amu ci, yooyu baaxul. Lamine, nit kenn du yàq deram. Man sama yoon niwul ci làmbi jàmbur. Man su ma soxloon Diop de, wax naa, yàgg naa ko wax ci télé yi ne kenn du ci jot, su ma ko soxlaa kenn du ci jot, yàgg naa ko wax ci télé yi.
C'est vrai.
Ba ma dee ba soxlaatuma ko, damaa woo ay promoteur yoo xam ne ñu ngi ci réew mi di ma dégg. Ne leen tëgguma Diop de ren, ku ko bëgg demal nga tëgg ko. Bi ma defee sorte pare, dama leen tëgg, dama leen a woo ñoom téléphone ne leen tëgguma, ku ko bëgg demal nga tëgg ko. Mais quand même loolu dafa doy pour man quoi. Mais di juste fu ne nga toog fa di wax te yow li ngay wax teguwoo ci benn yoon, mais loolu baaxul. Gars yi nañu joxante cër, joxante respect.
Mais yow ni nga retiré woo ba wax ko. Ni nga retiré woo ci Diop de ba wax ko, est-ce que tamit mënul nekk beneen promoteur? Parce que Fallou Ndiaye comme moom def na déclaration ni tëggul, beneen promoteur aussi mën na intéressé wu ci Diop de.
Man doxaluma Diop de kenn.
Non, pas yow. Dama ne yow, xam nga yow ni nga waxee ni yow tëggatoo, mais am na yeneen promoteur yoo xamante ne aussi Diop de intéressé na leen, est-ce que mënul nekk beneen promoteur?
Man li ma jàpp ne mooy élégance, Lamine. Man Fallou ni may doxee ci làmb, promoteur yu bari xam nañ ko. Su ma nekkee ci dara nga ne ci, dama lay woo ne la: "Ah frère, naka mu, yaa ngi ci jàmm, naka journée bi?" Li ma dégg nu mu demee. Boo wooyee ay promoteur yu bari wala buñ doon wooyee ci émission bi, dañ la naan Fallou noonu lay doxee. Ah, nan la ma expliqué la, nga expliqué ma, may la dañuy jaxase wala dañuy nax. Jëlal mbaam yow jëlal ñu dem, loolu mooy élégance. Mais élégance du wut ay pitbull.
Ñu ne ci live yi, taal seeni live, di ratate, di wax yoo xam ne dara amu ci. Di tuumaale ay doomu aadama yoo xam ne nii yëguñu, géntuñu, defuñu. Gars yi nañ bàyyi yi ñuy def. Buur géwél dama koy saluer, xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa dégg coow li bi ñu ko wooyee ñoom wax ko ko.
Waaw.
Moom dafa ma woo téléphone.
Ok.
Ne ma Fall, damaa dégg ñu ne yaay yàq combat bii.
Ok.
Ma leeral ko la ca xew, ne ko buur man sama yoon newu ci. Ni nga ma wooyee noonu la ma bare joon wooyee. Noonu la ma Matar Ndiaye wooyee, noonu la ma kenn wooyee, noonu la ma kenn wooyee. Mais alors te ki ñuy woo di ko tuumaal yoonam newu ci liñ koy tuumaal. Mais kon nañ arrêté li ñuy def. Te Lamine.
Waaw.
Man dama ne tekk de. Buñ ma yëngal nag.
Ëpp naa def.
Non, non, man damaa duggul ci kenn Lamine, du ma tooñ kenn.
Waaw.
Mais nañ génne seen détails yu sew yooyu ci man, ndax ñoom am nañ problème ak promoteur yëpp. Bébé Diène, Sarko, coow li fi la ñu fekk ci combat Sarko. Fi la ñu coowal bay ki dem mbay guy gi ak Coens bu Tëngéej fi la ñu fekk. Te même promoteur yi ñoo koy coow, kon nañu arrêté. Bu ñëwee seen problème nañ dëgg seeni combat. Gis nga man Fallou, su ma jëlee sama combat jox mbër avance, wax amatu ca. Ndax jox naa mbër mi avance, luy ban polémique moo ci mën a am? Waxaay naa combat, jox naa mbëri avance, polémique amu ci pour man. Nañu waxante dëgg Lamine. Gis nga lamañ boo ko dëgg wax fen. Nañu bàyyi yi ñuy def, toog télé di wax yoo xam ne dara amu ci, yooyu baaxul. Man du ma wax lu ma gëmut. Te du ma def lu ma gëmul.
Ok.
Mais li ma ci dérangé mooy turu Fallou Ndiaye bi ñu ci tudd, te ñoom ñuy tëgg làmb ji ñoo ci dugal turu Fallou Ndiaye. Keneen dugalu ko ci nag, noonu laa koy waxee ndax loolu moo am.
Waaw, ñoom mais ñoom aussi ñu gisaguñu fi ñu defee sortie, ah, bu fekkee nag ay nit ñoo.
Waaw, non, ma ne.
Waaw.
Ay nit ñoo ma woo ne ma ñoom ñoo leen woo ne leen wax leen ak Fallou Ndiaye.
Ok.
Li ma wax c'est clair Lamine. Te li ma naa léegi ay non. Kon man li ma wax nëbbu ma ko, ndax man du Lamine amul lu ma wax du ko nëbbu. Nañ ay def seen yooyu ñuy def. Man yi ñu nekk nekkuma ci. Aw ma jot gi. Ñaareel bi mooy lu ma bëgg ñoom mënuñu see jot.
Ok.
Man lu ma bëgg man Fallou Ndiaye ñu mënuñu see jot, loolu yàgg naa ko wax. Man lu ma bëgg promoteur mënu see jot. Amul sang amul pôle.
Est-ce que Makan
Ndax man loolu laa gëm.
Wul def dafa am question pour yow, nga ne est-ce que.
Ndax Makan woo na ko personnellement laaj ko ndax mi ngi ci, parce que rumeur boobu ñëpp dégg nañ ko nag wax dëgg.
Nee na ndax Makan woo na la moom, Makan en personne.
Non, benn promoteur kenn woowuma ci.
Wala Abdou Lahad.
Ok.
Loolu moo ma dérangé ba pare di woo ay nit di ko kalaamee ak Fallou Ndiaye, te Fallou Ndiaye li ñuy wax yoon newu ci. Loolu moo may dérangé.
Ok.
Man affaire gentleman laa xam. Su fekkee man en tant que promoteur la, man Baye Ndiaye, muy Mansour Ba, muy Jamaïcain moom toog, muy beneen promoteur boo xam ne ni gis naa ne suñu diggante am na ay conflit ci waram, dama lay woo téléphone ne la jàmbaar, combat bi nu mu demee, nga ne ma combat bi nu mu demee, ñu waxtaan ci ba déggoo. Man loolu laa gëm te noonu laay doxee. Man damay dégg coow ci làmb, ma xool nan laay def pour fay ko, mais du may jël coow di ko taal. Ba ku ne génn di wax jigéen ñi, góor ñi, pib yi ku ne, te ñooñu wéef rek moo leen fa bàyyi ay wéef mën a yàq nit.
Ëpp naa def,
Mais quand même nañ bàyyi yooyu.
Ëpp naa def.
Nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi deru nit ñi yàq.
Ok.
Lamine, barke alxuraan, làmb dafa am ñoo xam ne nii dañuy yor seen ay téléphone di laaya fa ka wax, dañ leen war a fay pour ñu noppi ngir yàlla wasul ñu leen di fay sax weer 1 milliard sax jar na ko pour ñu noppi, ndax li ñuy yàq li ñuy defar te loolu baaxul, amul njariñ, jëmalewuñu fenn. Li Bour Gueweul def dama koo saluer, ndax dafa dégg information woo ma téléphone. Ma wax ko la ma ko cay wax mu pare ca. Su ko neexoon taal laay fam ne wax li ñeneen ñi wax. Te ñeneen ñi li wax yëpp dañuy fen kese.
Ëpp naa def.
Du ci dëgg.
Jërëjëf.
Aussi dañuy fen, dara du ci dëgg.
Jërëjëf Fallou, leeral yi am na solo.
Ok Lamine.
Jërëjëf, jërëjëf. Loolu leeral yu am def na ay leeral yu am solo ah. Waaw, vraiment def na ay leeral yu am solo.
Wax na dëgg Lamine, yaakaar naa ni que li mu wax noonu jar nañu rebondir si quoi. Parce que comme wax na dëgg, autorité publique la. Beneen bi si topp, dafa defoon déclaration ne moom tëggul ren. Man yàlla xam na ne sax bi mu ko waxee, déggante nañ si téléphone, parce que Fallou bokk na si ñi nga xamante ni man personnellement bu ñu déggante fe naa yow yaa ko mos a jox sama numéro. Mu woo ma à travers benn live bu ma defoon. Mu woo ma di saluer posture bi ma ci amoon, ba di ma seedeel ay mbir quoi. Moom it gis nga nii mu mel nii, loolu rek laa xam si moom mooy dëggu. Mooy loo koy waxal na la leer, parce que moom lu muy waxal doomu aadama day leer te ragalul fi mu jëm. Élégance aussi tamit, wax na dëgg, bokk na si par exemple bu dee da ngeen a bokk mbir li Jamaïcain di wax, ni manager yi àndee, bu ko promoteur yi àndee woon, ñun làmb duñu am problème, ñun promoteurs yi. Te li mu wax xel nangu na ko aussi. Bu fekkee jàpp nga ne da nga dégg dara ci sa benn confrère wala boog ci koo xamante yéen a bokk li ngeen def, jël sa téléphone, yor nga ko, nga woo ko téléphone.
Dëgg la.
Ne ko ah Sëñ Fall, damaa dégg lii, ndax nii nii la demee, moom mu wax la ci li ci ne quoi.
Buñ jubóowee. Bu déggantee woon jubóowuñu de.
Voilà, comprendre. Kon bu fekkee ne aussi tamit ñàkk a jubóo da see am ak yooyu noonu yëpp, man pour man aussi tamit waroo sax tudd turam pour man. Parce que démb man dama saluer li ci Makan def. Makan démb wax na ci lu rafet, man loolu laa ci gis. Ne kat vraiment Fallou kat moom yoonam nekku si. Bu ko si kenn dugal wala nangam, man loolu laa dégg Makan wax ko.
Macha Allah.
Vraiment man Makan loolu laa dégg mu wax ko. Moo tax sax moom bi mu wootee nii tey ni mu waxee man jaaxal na ma.
Mais nag bu nee dafa am ñoo xam ne dañoo jaar ci suuf di ko wax ne ko ñii nee nañ yaa yàq combat bi, xëy na Fallou mer sax moo tax mu wax nii, mais mënoon na ko bañ a jar. Comme du moment où déggee woo ko ci ñoom rek, man pour man mënoon na kii. Mais xam naa peut-être dégg na ci ñi ñoo xamante ni aussi tamit dérangé na ko. Xam nga làmb, Lamine, moo la yema la wax rek. Dafa bëri ñoo xamante ni aussi dañuy mat ci kaw di ëf ci suuf. Làmb moo bëri ñoo xam ne dañoo fóota, dañoo ne ci biir. Nit ñi ñoo war a bàyyi di wax ñaari wax ci làmb. Man li moo waral parfois ñu bëri duñ bëgg sax xaritoog yenn yi.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay wax ak nit sax gont suba sa waay sa audio nga gis ko ñu dem ci fekk.
Dëgg la.
Moo tax milieu làmb képp ku ci nekk del xam ki ngay waxal, del xam ñi ngay waxal. Na la ci sa làmmiñ bi unhu rek na la ci Da ngay wax ak nit sax mu enregistré dem di ko jël di ko tegal keneen wala genre yu demee noonu.
Ak audio yi sax.
Dañ gën a rafetal te bàyyi genre yu demee noonu. Fallou nag li ma koy wax rek mooy kilifa la. Bu mu gaaw di emporté wu. Xëy na xolam tàng na, mais aussi tamit na gérer rek. Te xam ne moom moo mag loolu. Xëy na moom du fekkee fu ñu yàqee te tamit du yàq, man xaw ma ko ci loolu. Kon nag yaakaar naa ne que li mu waxee ni xëy na xolam moo kii rek, mais daal ñu ngi koy rappeler à la raison quoi. Voilà.
Macha Allah, loolu am na solo ah.
Waaw, ñu ñëw si
Waaw, Pokola dem na Maroc. Waaw, dem na Maroc gannaaw ba mu yàlla dogalee mu amoon ab gaañu gaañu, dem na fële pour faj yi. Incha Allah yàlla nañ faj wér ñibbisiwaat, ndax am na combat bu rëy ah. Bakary Bakary dafa neex.
Ñu génn léegi, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam.
Waaw.
Comme ni ma doon wax sànq rek, xam nga promoteur yëpp benn lañ. Tey boo xoolee plateau bi fii, yaakaar naa nu mu tuddati, docteur Gilles moo ne Fallou démb promoteur bi setal nañ ko ci ba mu set.
Waaw, avant muy woote, waaw.
Waaw, avant muy woote ba da ngay toog ci plateau, ay nit ñooy génn.
Vraiment.
Woo nit naan ko nee ñu ngi wax ci yow. Wala te ñoom sax seetaanuñu. Fallou nit ku baax la. Comprendre nga, ci làmb la nekk, kenn xamu ko ci lu ñàkk fayda. Dafa am yenn yoo xam ne ay détails la. Promoteur yi, man li ma gëm mooy kenn ku yëg ne sa morom mu ngi ci dara, doo def acte bu koy yàq. Ni ménager yi def ba nekk benn, promoteur yi nañ ko def ba nekk benn. Kenn ku ci nekk tamit nga am fulla sa bopp.
Vraiment, nekk benn wala bañ a nekk benn rek. Li nga fi wax sànq loolu la, d'accord.
Nga am fulla sa bopp.
Mais ànd nag ak béjjén moom du ma ci d'accord.
Nga am fulla sa bopp ba lépp loo nekk nga fexe koo ñàkk ba dara du ko yàq. Bu ñu ko defee rek, coow li dina jeex, lu bari dina wàññeeku. Waxalante bi, kii moo wax lii, kii moo wax lii, dina wàññeeku.
Ah.
Champion yi nag.
Waaw, nañ ñëwaat ci champion yi, Nañ ñëwaat ci
Fallou moom wax dëgg yàlla, li may def ci témoignage si moom. Amul ak promoteur benn xaar ma yàlla. Heure bu ñu waree jóg, day jël téléphone am woo ñëpp. Fallou day soxla Makan di ko woo, soxla Baye Ndiaye, amul kum lu woo ci promoteur bi. Bu ñu waree dajee, ñëpp lay jël téléphone am di leen woo. Kon jàpp naa ne moom Makan, ah, am nañ problème seen diggante bu mun.
Loolu am na solo. Pour Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff, waaw.
Ñëwal ci Thiatou Yoff, waaw.
Moom yàgg na fi boobu ba léegi.
Ñu ñëw ci mbëri, waaw.
Thiat, saison bi nga def daaw, Thiatou Yoff nag, Lamine, balaa ma ko posé question dama koy féliciter. Parce que bokk na ci rare mbër yi nga xamante ni man amul sikk laa ko tuddee. Li tax may la amul sikk, katuwu ma ko nag, mais dama gis ne que chroniqueurs yi, journalistes yi, ñëpp dañoo méngoo benn kàddu ci moom. Mooy que ne maanaam bureau am bëriwut, nekkul ci lu ñàkk fayda, te foo ko fekk maanaam fu laak fayda lay def, bëre dem ñibbi. Adduna yëpp ko.